Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waj'al fuaadi xasinata ulum annafiati innaka al-mu'ti al-alim. Wa muhsaqawatan naatni yaa mu'in waj'al fuaadi madinata ulum. Ayyuha al ixwa wal axawaat, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan Yàlla jotal ñu ci yool bi nga xamee ne moom la dig ku woor weer wu tedd wii defe ko na mu ko bëggee. Di ñaan Yàlla eggaleel ñu 10 fan yu mujj yi nga xamee ne dig yu rëy la ci sunu borom diggee. Ñu am mbégte tey nag ñëwaat fii ci place makaan mu tedd mi ñu am mbégte mu rëy nag teewaat tey ci makaan mu tedd mii nga xamee ne moo gën a tedd ci jun luy tedd, ndax fi la sunu yaakaar tey tey ak ëllëg nekk, mu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Xam ngeen ni daayiratu Muxaddamatul Xidma ni mu ko baaxee ba weer wi teroo ba léegi, bis bu set ci waxtu wii am na lu mu waajal mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, muy ay bindi xam-xam yu am solo yoo xam ne dañ ciy jàngat lu jëm ci sunu diine ak sunu dund. Loolu nag bu ñu ko defee dañuy tànn ay kilifa yu mag a mag yu ñu rafetlu seen xam-xam, rafetlu seenu taalibe ak seenu doxin, ñu jox leen ko muy ñu ko matoo itam ñu taxawa loola. Tey jii nag ñu am mbégte feggoog suñ mbokk suñu xarit muy docteur Khadim Sylla mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, di jàmbaar boo xam ne wii du tàyyi du sonn. Saa boo ko gisee rek xamal ne ci lu jëmale yoon wi kanam la nekk ak lu defar ak lu baax. Yàgg na fee traité ay thèmes yoo xam ni yu jamono la ak yu jëm ci diine, ndax lislaam, diine islaam lépp la boole. Tey nag mu ñëw indil leen thème boo xam ne bii thème bu xam ne raar na sax ñu koy traité fii, waaye lu ñu war a waxtaane la, ndax dañoo wax ne jigéen mooy genn wàllu société bi. Ab société nag lépp lu nekk genn wàllam warees na koo ittewoo, warees naa xam nu muy doxee, warees na koo contrôler ba xam nu muy doxee noonu la am déet. Rawatina nag société boo xam ne bi société jullit la di ay murit. Ñu indi woon nag tey thème boobu muy amalul mara wa dawabituhu ash-shar'iyya, maanaam liggéeyub jigéen ak ni ko lislaam tënke. Ci loolu la Sëñ Xaadim bëgg ñëw tey waxtaan fi. Jigéen am na ñoo xam ne ñi dañoo yaakaar ne jigéen wërta liggéey, dafa war a toog ci kër gi, waaye loolu njuumte la. Lislaam moom diina ju mat la, ni góor war a liggéeyee la jigéen war a liggéeyee, waaye nag kenn ku nekk dafa am lu mu da tegal ne fii ngay war a jaar, nii ngay war a doxee. Jigéen mi tam buñ xoolee histoire islam dañuy gis jigéen ñu jàmbaare ñoo xam ne ñii ñoo mën ni góor te yàqalu leen dara ci leen seen diine digal ak nañ war a doxee. Ci suñu yoonu murid bii Sëñ Xaadim ñoom bind nañ ci ay téere jigéen ñi murid yu jàmbaare yoo xam ne yii kenn mënu leen a jam ci seen diine, waaye benn homme d'affaires wala femme d'affaires mënu leen. Ñooñu nag ay exemple lañ yoo xam ne yi war nañ leen a wone won àdduna bi itam ne leen lislaam diina ju mat la, diina jox jigéen gëddaam la. Loolu daal mooy thème bi nga xam ne moom la docteur Khadim Sylla. Bëgguma guddal ndax waxtu wi, yaakaar naa moom lépp lu ci war bu ñu fi jógee danañ xam ne moom thème bi jox nañ ko ku ko yelloo. Sëñ Xaadim kon tafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wii ñu nekk te nekk ci fan yu mujj yi. Di jël nuyoo ak siyaara bi di ko teg ci loxol jëwriñi liggéey bi, mu di Sëriñ Afiya Muhammadul Muxtaar, mu wàcce ko ci mboolem daairatu Muxaddamatul Xidma yépp ak mboolem bokki jullit ak bokki taalibe yi yépp. Di am mbégte nag ci dellusiwaat fii ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne, comme ni ko Sëriñ Cheikhouna waxe, ci ngeen dëkk, yéen waa daayiratul Muxaddamatul Xidma, ci at mi yépp. Dafa tolloog nag weer wu nekk rek am na lu ngeen ko cërale ci biir liggéey bi. Weer wu tedd bii nag di weeru koor, ngeen cërale ko ci jataayi diine yi, comme ni leen ko Sëriñ Cheikhouna Sall waxe. Tey ñu tànn thème boo xam ne bu am solo la, bu jara waxtaane, ndax tollu nañ ci jamono yoo xam ne diine ji soxla na ñu waxtaane ko, waaye pénc mi itam soxla na ñu waxtaane ko, te mooy liggéeyu jigéen ci gisiinu lislaam ak ni ko islaam tërale ak ni mu ko tënke. Bu ñu waxee loolu nag, comme ni ko sëñ Seexuna junje, mooy liggéey bi bokkut ak bi mu aadawoo def ci biir kër way juram lu jiitu muy dugg néegu sëy, ak liggéey bi mu aadawoo def ci biir néegu sëy gannaaw bu ca duggee ba noppi. Waaye liggéey bi nga xam ne nag ci bitib kër gi la koy def, loolu bu ñuy wax liggéeyub jigéen, loolu moom lañ ca jublu. Jigéen nag, comme ni ko Sëriñ Cheikhouna junje, dafa nekk koo xam ne genn wàllu société bi la. Société bi buñ ko xaajee muy ñaari xaaj, benn partie bi mooy góor ñi, benn bi mooy jigéen ñi. Ndax jigéen aw daggit la ci góor. Alquranul karim wax na ko: auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Sunu borom subhanahu moo wax ne yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla seen borom mi leen bind te tàmbalee seenu mbind ci jenn jëmm muy góor. Bi mu ko bindee ba noppi nag, mu tibb ci góor nag, bind ca jigéen. Loolu moo tax nee na ñoom nag, ñoom ñaar ñooñu muy Aadama ak Hawa, ñoo meññ mboolem, ñoo leen meññ mboolem yéen ñi nga xam ne yéenay xeetu nit. Ngeen war a bàyyi xel ci loolu lépp nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat ne annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, jigéen ñi aw daggit lañ ci góor ñi. Kon société bu nekk ñaar ñooñu ñoo ko seq. Loolu nag moo waral et mission bi nga xam ne itam moom lañ leen dénk bi muxtadal xilaafa, te muy xilaafatullahi fil ard, ñoo ko bokk. Ñoom ñaar la Yàlla wàcce ci kaw suuf, ñu nekk fi kuutaayam ci lépp lu nekk ci suuf ak lépp ak ñépp ñu nekk ci suuf. Ba képp ku nekk ci kaw suuf rek di mbindéef te doo doomu aadama, la nga mënalul sa bopp, ka nga bokkal aw xeet mënalu la ko, doomu aadama la Yàlla digal mu wuutu la ca.
Garab yeeg bayima yeeg mbindaa ko ni Yàlla yépp tey, kenn ku ci nekk la nga mënalul sa bopp, sa ki nga bokkalu xeet mënalu la ko, doomu aadama moo cay wuutu sunu borom subhanahu. Kon mooy kuutaayal sunu borom ci kaw suuf. Yàlla nag sant am lu mu ko sant nag, am lu mu ko sant, tobbil ko ñaari sas. Sas wenn wi mooy li jëm ci li yéwénal kërug ëllëgam. Sas wi ci des mooy li yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf. Muy ñaari liggéey yu ñu ko sant. Benn bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne ca la ñuy fàggoo la nga xam ne mooy ajjanay ëllëg ak texeeg ëllëg ak teraangay ëllëg, ak liggéey bi nga xam ne mooy yéwénal sunu nekkeen fii, ci la ñuy sàkkoo sunu teraanga, li nga xam ne mënuñu koo ñàkk, muy sunuy dëkkuwaay, sunu dund, sunu kodd, sunu lu aju sunu wér gi yaram ak lépp loo xam ne daal mooy yéwénal sunu nekkin ci kaw suuf. Ñaar yooyu tey moom la ñaari sas la yoo xam ne sunu borom daf koo tobbil góor gi ak jigéen ji, kenn ku ci nekk am ci taxawaay bu mat sëkk boo ci war a am. Li nga xam ne it mooy suuf fi mu nu wàccee it, muy li fi war a am ci ay infrastructure yépp yoo xam ne doomu aadama soxla na ko ak dundin gi, muy liñ fi war a tabax lépp, doomu aadama la Yàlla sant mu def ko, te góor gi ak jigéen ji la. Wa ansaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Ñoom ñaar la sant bi mu leen wàccee ci kaw suuf, ñu mettre suuf en valeur, exploiter li fi nekk lépp, li fi nekk war a nekk am ci ay infrastructure yépp it ñu def ko fi. Sunu borom subhanahu waxit ne ñoom ñaar ñooñu nag, kenn ku ci nekk sas woowu moo la tobbil, nu ca sa taxawaay ak sa yitte toll na la résultat ba nga cee am toll, muy laa la cee fayee. Amul benn discrimination wala benn distinction boo xam ne dañ koy def entre góor gi ak jigéen ji ci kaw ne kii kat jigéen la, kii kat góor la, ci lépp loo xam ne dañ koo jëf lañ leen ca war a fayee. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kooku mooy sas wi aju ci wàllu li yéwénal nekkin fii ci kaw suuf. Moom la njëkk a wax: man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ñoom ñaar ñooñu, képp koo xam ne laxasaayu nga def taxawaay ya nga xam ne moom lañ sàkku ci yow ci luy yéwénal saw nekkin fii ci kaw suuf ci wàllu liggéey, lañ la ca war a faye lépp ci ak pay goo xam ne dana tax nga am dundin wu neex wu teey, am dëkkuwaay bu baax bu méngoo ak yow, di dund dund bu baax bu méngoo ak yow, di kodd kodd mu baax, di sol yére yu baax yu méngoo ak yow. Naka noona la nga mënta ñàkk lépp ci ay teraanga yu méngoo ak yow nga mën koo am. Sunu borom nee na képp koo xam ne futtiku nga liggéey te jox liggéey ba àq te sellal ko, nee na warlul naa la lépp lu aju ci lii, nga dund dund gu teey ba doo sukkandiku ci kenn, doo dépendre ci kenn, doo jaay sa ngor jënde ko am-am, doo jaay sa diine jënde ko am-am, ndax la nga war a am lépp am nga ko, waaye yaa ngi ko jaare ci liggéey. Mu ne waaye naka noona beneen tool bi muy jaamu Yàlla itam, nee na muy góor gi di jigéen gi, képp koo xam ne la la ca war lépp def nga ko, bu fay jotee danaa la fay lu tolloo ak la nga ci jëf. Muy wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun, muy sasu ñaareel bi. Mu ne nag loolu nag tax na ba mbir mi kon ci yitte ji ak taxawaay bi rekk la nekk. Kon amul benn discrimination boo xam ne l'islam def na ko ci diggante wàllu liggéey boobu, ci diggante góor ak jigéen, lu dul li leen di wutale daal mooy seen taxawaay ak seen yitte ak seenu farlute. Loolu moo tax nag, comme ni ko sëñ Seexu dundee, jamono ju nekk nag danañu gis ci société yi bu nekk bi Yàlla bindee Aadama ak Awa andi leen ci kaw suuf ba nekk génération bu ne ak société bu nekk danañ ci gis jigéen ñu gétti góor ci wàllu diine ji ak la diine ji soxla ci taxawaay ak ci wàllu nekkiin wi ci pénc mi ak li pénc bi soxla woo. Jamono ju nekk rek gis nañ jigéen joo xam ne tey Am na taxawaay boo xam ne góor amu ko ci ñaari wàll yooyu, ba Yàlla cërale ko cër boo xam ne cërale ko góor ña. Li ko waral nag mooy lan? Sunu Borom wax nag: fastajaaba lahum rabbuhum anni la udiu amala aamilin min sakarin aw unsa baaduhum min baadin. Ba ca desit mooy wal muminuuna wal muminaati baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Muy li leen war ci pénc mi, ci taxawaay bu mat sëkk, ci taxawu pénc mi ak waa pénc mi. Kenn ku ci nekk na ca sa jëf toll, na la ca sa pay toll, na la ca cër bañ la cay jox toll, sa wàccuwaay ca biir pénc ma ak société ba it noonu la toll. Moo tax nag góor gi mën naa nekk kilifa mboolem góor ak jigéen ñam nekkal. Waaye léeg-léeg it nag ci wàllu kilifteef, ci wàllu àdduna ak nekkin wi ci àdduna, góor gi nekk ca kanam ay góor ak ay jigéen ngir yitte ak taxawaayam bu mu am. Mësta deñ bi Yàlla wàccee Aadama ba léegi ak Awa ci suuf, société bu mel noonu di am loolu ba ci suñ jonni tey jii. Loolu nag, taxawaay boobu nag moo waral kon lislaam ni muy waajale góor ci wàllu xam-xam ak ci wàllu formation, ci wàllu yépp, noona la digale ñu waajale ko jigéen bi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu formation. Moo tax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sàkko xam-xam ak waajal jigéen ci wàllu googu farata la. Ñu gis ci njëlbéenug islaam taxawaay bi nga xam ne jigéen ñi am na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daaraam ji nekkan Madinatul Munawwara dafa aman benn dars, benn jataay boo xam ne bu mel ni bii, ci jataayu xam-xam ak jàngale, ci ban taxawaay ak ban xam-xam, xam-xam yi nga xam ne daa aju ci diine ji ak xam-xam yi aju ci ni ñuy gérer penc mi. Daara ji ko yonent bi doon jàngale dafa am cours bu mu jaglee leen góor ñi, am cours bu mu jaglee leen jigéen ñi. Njëlbéen nga daf leen doon boole, jigéen ña am féete ci benn côté, góor ñi féete ci benn côté, ba yàgg mu beral góor ñi seen kuuru bopp, booral jigéen ñi seen kuuru bopp. Ba loolu moo tax tey bu ñu ko seetee tey ci kàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ca jigéen ña dajale woon bu ëpput la góor ña dajale woon it, la góor ña dajale woon ëpp ëpp. Ndax mboolem saxaaba yi li ñuy bari bari, ku ci boo ci génnee Abu Hurayrata, kenn ku ci dajale li Sayyidina Aïcha dajale ci ay ahadis solo ko, kenn dajale. Te naka noonu ñu baree bari, soxna Umu Salamata ak ñeneen ñu bari ci ña fa nekkan ci nisaa yi nga xam ne ay saxaabiyaat lañ, ñun ñépp tey fa tabaarakallaahu, maanaa dajale nañ lim bu takkoo takku ci li nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu xam-xam bàyyi woon. Naka noonu loolu mësta deñ jamono yenn yu nekk rek. Gis nga Égypte gi nga xam ne dañuy wax Kaabatul ilmi, soxna Nafisa di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Seydina Asan moo jur Zayd mi ko jur, Seydina Asan ibnu Ali ibnu Fatima. Boo demee ca Égypte, daaraam ja ak jàkkaam ja ba léegi ab quartier boppam la ñu di ko soxna Nafisa, muy zawiyaam bi nga xam ne fa la daan jàngale. Bokk na ci ñi jàngal imam Saafi yi ci boppam, te jigéen la. Naka noonu soxna Zeynab bàjjanam noonu, Rabiatul Adawi noonu. Boo wàccee ba ñëw ci nun, soxna son maam soxna Asta Waalo, daaraam ja, daaray xam-xamam ja ak ña nga xam ne formé na leen ci ay góor Yàlla, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu muy taxawaay boobu kon ci préparé gi nga xam ne lislaam da ko doon préparé jigéen comme ni nga ko xamee ne moom lay préparé góor, ngir lan? Responsabilité bi mu leen dénk ci biir diine ji ak bi mu leen dénk ci biir penc mi ak société bi, ñoom ñaar la ko dénk. Kenn ku nekk nag am nag sa wàllu bopp boo ci war a yor. Mu des nag kon léegi liggéeyu jigéen ci gisinu islaam. Xam nañu ne ci aada, lu jiitu diine yi ñëw, am na liggéey boo xam ne ci biir kër gi jigéen moo ko baaxoo def. Loolu wuutewuñu ci. Waaye liggéey bi nga xam ne nag Boroom xam-xam yi diine yi ci lañ xaw a am tuuti wuute, mooy liggéey bi génn bitib kër gi. Mu am nag ñetti tendance yoo xam ne ñoo dégagé wu ci wàllu boobu. Tendance boo xam ne bu nekk extrême, boo xam ne bu nekk extrême ci nga xam ne maanaa tendance boo xam ne ay extrême lañ ci wàllu googu, xaw cee radical lool, muy bi nga xam ne daa tënk jigéen rek, liggéeyu jigéen ci liggéey bi baaxoo def ci biir kër gi, ci togg ak yàq ak buub ak baleeg fóot ak toppatoo xale yi. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu mooy liggéeyu jigéen, liggéey amul sañ-sañ wala wërta génn bitib kër gi di liggéey beneen liggéey. Ñooñu ñooy extrémistes yi nga xam ne ñoom foofu lañ tënk jigéen. Boo leen ne fu ngeen ko sukkandikoo, ñoo ne ca waqarna fi buyutikunna jëm waxam soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola lañ wax ne dëgg la, xitaab bi ci yonent, ci jigéeni yonent bi la jublu woon ci bi muy wàcc, waaye nag yemul ci ñoom, dafa dajale mboolem kuy jigéen. Am beneen nag tendance boo xam ne moom it ñoom it ay extrémistes lañ ci seen gis-gis, muy ñi nga xam ne ñoom dañoo boyal jigéen ñi, ne moom ak góor ñoo yam même pied d'égalité ci wàllu googu, muy sañ-sañ ak warugar wi góor am pour war a génn liggéey, ni la jigéen ji war a génne liggéey. Kër gi moom ñoo ko bokk, dañuy xool nañ koy gérer ak kan moo leen mën a wuutu ca lañ fa war a dem, muy mbindaan mu ñu jël wala bon wala yooyu, waaye góor gi bu xëyee jigéen ji daa war a xëy. Ñooyu it ñu extrême, ay extrémiste lañ ci wàllu boobu. Am nag beneen boo xam ne moo nekk ci digg bi, boobu dafa wax ne dëgg la, jigéen liggéeyam priorité am mooy kër gi, mooy toppatoo kër gi ak njaboot gi ko Yàlla boole ak borom këram. Bu fekkee ne jigéen la ju nekk ca néegu sëy, bu dee ku demagut néegu sëy it, jàppale way juróom bu jigéen ci kër gi ak ñaari way juróom ci kër gi ak liggéeyu kër gi, loolu mooy priorité am. Surtout nag bu fekkee jigéen ju nekk ci biir néegu sëy la, Yàlla jox ko ak njaboot, yar njaboot ga ak di leen bàddili, surtout nag bu ñu xàmmee ba tolloog bi ñuy dugg daara, kooku mooy priorité am. Waaye loola tegtaliwut nag ne dafa amut, dafa sëñ te génn nag pour liggéey yi. Su demee ba dëppoo ca ak borom këram te ñu gis ne liggéey ba moo gën a nekk maslaha ci kër gi ak njaboot gi ci toog ci biir kër gi, bu boobaa nag dañ koy ubbil buntu nag mu am sañ-sañu def ko. Muy loo xam ne nag mooy li dëppoo ak gis-gis bi nga xam ne sama gis-gis, comme ni ko sëñ Seexuna junja, moo dëppoo ak waaxeex nag ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi loolu moo doon am. Kenn werantewut ne liggéeyu kër gi kooku mooy priorité, muy yar, toppatoo njaboot ga ak liggéey ba mu war a def. Waaye nag suñ demee ba masla a laaj nag mu war a génn, génn goo xam ne du yàq dara, du yàq dara wala mu gàllankoor dara ca lam war a def ci biir kër ga, bu boobaa it gis nañu ne boobaa dafay jaadu bu génn. Gis nañu ay misaal yu baree bari ci loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal ku mel ne Soxna Xadija, ci génération yii yëpp loolu daf ci daan am. Ku mel ne Soxna Xadija, xam ngeen ne lu jiitu lislaam di ñëw ci jasiratul arabiyya fi mu nekkan muy golfe arabe, nekkan na Jigéen ji nga xam ne femme d'affaires boo xam ne tey ci ñi gën a riche, waxuma ci jigéen ña fa nekkan, waaye ci li ëpp ci góor ñi sax, nekkan koo xam ne bépp activité économique, muy sàmm ak commerce ak lépp, daf ko doon boole. Waaye da doon jël nag la nga xam ne méngoowut ak liggéey jigéen, dafa doon def li ñuy tudde mudaaraba, muy jël ay góor employé leen ñu di liggéey, mu di leen fay. Ba loolu moo ko boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël ko muy ku koy liggéeyal, mu di ko fay. Ba ci biir relation bi mu am ak moom ci biir liggéey boobee, ci la gis ci moom jikko ak melokaan wu mu ko nawee, woo xam ne gisu ko ci kenn kum masa liggéeyloo. Ba ca la gisee ne kii daal ni ma doyee ci sama alal ak ni alal chéré ak ni si mënee ñàkka, ni si mënee def naka sudul noonu ci ak ngore bi, mu def ci ak wér ak kóoluteef gu toll ni kii te seq ku dul man ak ku dul man mi nga xam ne jigéen laa. Kon ni ma doyee ci sama jëmm, ci sama alal ji, kon noonu naa ko ni doyloo ci sama jëmm ji, ba gaaral ko su ko juboo ma dénk ko sama bopp. Ba loolu mooy waral seen diggante. Loola itam bi lislaam taxawee it ba yonent bi woote, xam ngeen ne mooy ki ko njëkk a gëm, mooy ki ko njëkk a wuyu ca loolee. Waaye bi lislaam ñëwee itam nag, loolu nga xam ne aada la yum fi fekkan, muy jigéen di feggoo ak borom këram wala mu feggoo ak waajuram di ko jàppale ca liggéey ba yéwénal seenu nekkin ca biir kër ga ak wa koy yéwénal ca bitib kër ga. Loolu aada la jum fi fekkan, bi islaam ñëwee daf koo adopté. Li ci am solo mooy ñoom ñaar nañ ci déggoo, muy jigéen ji na déggoo ak borom këram ci loolu. Tey liggéey ba nañ gis ne ba mu gis ne maslaxa la, liggéey ba muy def ci biti ba ne rek maslaxa moo xam ne day delluwaat ci njaboot gi ak kër gi yépp. Boobaa am na ci exemple yu bari yu ci islam joxe gannaaw bu islam taxawee, ku mel ni kii Asma bintu Abi Bakar Siddiq, Subayr ibn al-Awaam moo ko yoroon, nekk góor goo xam ne loxoom jotutoon gannaaw, dafa xaw a ne néew doole. Yonent bi moo ko digal nekkoon nga di ko jàppale ci biir lépp loo xam ne lu yéwénal kër gi ci biir ak ci biti. Moo tax danaan ànd ak moom ci biti di liggéey, léeg-léeg sax Subayru am ngant, moom mu génn dem liggéey pour mën a andi ci biir kër gi. Bépp liggéey boo xam ne góor dana ko def rek ci loo xam ne lu yéwénal penc mi di yéwénal kër gi, soxna Asma bintu Abi Bakar Siddiq nekkan soxna Subayru ibn al-Awaam, bokk ci 40 góor yàlla yi njëkk jaayante ak Rasulullah yi, doon na ko def. Naka noonu soxna Fatimata di doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkan soxna Sidna Ali, foofu la féete woon Sidna Ali ci wàllu liggéey. Muy loo xam ne kon mësta deñ mu lislaam di ko andi, waaye nag danañ ci ñëw ci kanam. Dafa am nag bu demee bay am ay charte yoo xam ne ci lay tege, parce que l'islam leen lu ci nekk daf koy conditionné. Mu mel ni ci liggéeyu jigéen danañu dem a dem a dem sax ba mu nekk farata, muy liggéeyu jigéen ci biti. Misaal, jigéen ji nga xam ne tey Yàlla dafa dogal mu nekk ak ñaari waajuram yoo xam ne dem nañ ba doon mag, ba amatuñ kattan ak doole liggéey lu yor njaboot gi, muy am njagamaar bu nekk ci biir kër ay waajuram sa yéegut, kooku tey dafay nekk warugar ci moom, farata mu génn nag, comme amul ay càmmiñ yu mën a yor seen ñaari waajur yii wuutu leen ca lañ daan def, ba moo fa sës, moom jigéen ji day nekk farata ci moom mu génn wuti liggéey bu lew, bu dagan, bu sell pour mën a yor, mën a jàppale ñaari waajuram yii. Loolu alxuraan andi na ca xissa boo xam ne tey ba léegi ñu ngi koy jàng di ko jaamoo Yàlla. Ñuy wax ci xissatu Seydina Muusa Ci ñaari xale yu jigéen yooye nga xam ne dafa dox ba ci digg njolloor, mu fekk leen ci benn teen, ñoom ñaar ñuy wëgg, sonn lool, wéet fa lool. Sidna Muusaa laaj leen: "Ah, yéen, lan moo leen yóbbee lii, wéetaay wu toll nii, yéen ñaar képp ci manding mii, ci waxtu wii, ak liggéey bu metti bii, amu leen kenn?" En tout cas, li nu ko yóbbee kat, Yàlla danoo nattoo am boole nu ak ñaari waajur yoo xam ne mag lañ ba mënatuñu lii, amatuñ kàttanu ñëw fii di root di indi ci biir kër ga, njaboot gi di ko jëfandikoo ak jur ga, te ñun rekk la am. Loolu nag moo tax rekk nuy ñëw fii. Li tax nuy ñëw heure bi moo di li tàmbalee ci suba ba ci waxtu bii, góor ñi ñooy fees dell pind bi di njëkkante, te nun amuñu doole xëccoo ak ñoom loola, te bëgguñoo nekk di jaxasoo ak ñoom, di xëccoo ak ñoom pind bi. Moo tax dañ leen di ëffal ba ñu root ba dem ba teen bi wéet, ñu doog a ñëw. Ndeysaan, noonu la ko aaye ba nettalee. Nga xam ne Seydina Muusa daal di ñëw, ndeysaan, jàppale leen root ba kii mu ànd ak ñoom, gunge leen ba ca seen wayjur, ba na xisa ba jeexee. Loolu itam nag, bi Alxuraan ñëwee, daf ko saxalaat. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana, immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilaahuma. Kooku xitaab la boo xam ne ci góor ak jigéen la. Lislaam daf noo digal foofu, yéen njaboot gi, muy góor gi di jigéen ñi, na ngeen delloo njukkal seeni wayjur te fàttali ko fañ jaar ak yéen ba ngeen mën a gudd dara, fañ leen féete woon. Kon bu ngeen demee ba ñu màggat ba mënalatuñ seen bopp dara, fàttaliku leen démb te laxasaayu féete leen fañ leen féete woon, gunge leen ci seenu mag ba noppi leen a gis. Kon ci biir loolu, képp koo xam ne xale jigéen nga ju nekk ci biir kër way jur yu dem ba màggat te amuloo ay càmmiñ yu leen jàppale, day nekk farata ci yow nga génn liggéey ci bitti loo leen jàppale. Kooku kenn la, loolu farata la. Beneen bi ci des bi war a waral liggéeyu jigéen ci bitti mooy jigéen joo xam ne tey mi ngi ci néegu sëy, waaye jëkkëram loxoom jotut gannaawam. Alxuraan wax na ca ba muy wax: wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Muy góor gi kat, moom mi jaboote moo war a dundal, moo war a dëkkal ñëm jaboote ñëpp. Soxna saak doom ya, moo leen war a wodd, moo leen war a dëkkal. Waaye da caa tegaat ne: li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataa Allah. Loolu mooy li war. Waaye nag loolu tigtaliwul nag jigéen ji kat su fekkee am na moyen ak man-man bu mu mën a jàppee ci mbir yooyu, ba mu seetaan góor gi nag da dugal loxo ci biir liggéey. Ndax kenn ku ne xam na ne ki man moom def li ko war ci ñi mënut farata la ci moom. Boobaa nag bu demee bay def nag, wabda bi man ta'ulu, yaddul ulya xayrun min yaddi sufla, waaye wabda bi man ta'ulu. Bala ngaa dimbale ña ca bindi, dimbaleel sa borom kër bii ci li ngeen bokk muy njaboot gi. Kon jigéen ji nekk ak borom këram, borom këram mi ngi def effort bi man lépp, waaye loxoom jotut gannaawam. Li muy am ci biirub liggéeyam mënta yor njaboot gi yorin wu rafet, ca dëkkuwaay baag, kodd maag, dudd baag, njàngum xare ya ak seenum paj. Kon boobaa moom itam, bu fekkee ne bu dëppoo na ca ak borom këram, day nekk maslaha ci njaboot gi ak ca kër ga, bu amee liggéey bu sell bu lew bu mu mën a def pour mën a jàppale borom këram ci li leen war ci biir njaboot gi, bu waa loolu day nekk farata. Misaal nañ ko ci léegi ci Asma bintu Abi Bakar Siddiq ak Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dañ koy yàgg gis bu baax a baax Ah, fa tabaarakallaahu, gis nañ ko itam ci ni ñu koy nettalee ci histoire sunu maam Jaaratullahi Busa, sunu maam Soxna Anta Njaay, sunu maam Soxna Fati Isa, sunu maam Soxna Penda Buya. Kenn ku ci nekk histoire nettali na sa taxawaay boo aman ci biir kër ga ak jàppale sa borom kër ci lu dul rek togg ak fóot ak entretien kër ga, waaye ci li nga am ci am-am ak man-man bi nga xam ne ci liggéey nga ko amee. Naka noonu léegi-léegi liggéeyu jigéen, surtout ci suñu jamono ji, dem ba pénc mi ak société bi moo koy soxla, mu nekk nécessité. Tey xam nañu ne métier mi nga xam ne moom la ñuy wax wàllu médecine, état islamique yi nga xam ne yépp tey seen loxo jot na seen gannaaw, jigéen jigéen a koy traité, góor góor a koy traité. Ndax xam ngeen ne léeg-léeg am na wéradi goo xam ne bu la dalee yow jigéen ji, bu dalee jigéen ji wala mu dal góor gi, la muy laaj visite ba, la muy laaj ci wéet ci yow ak ki nga xam ne moom moo lay consulter, moo la war a traité feebar bi. Léeg-léeg feebar ba ak visite ba laaj ngeen war a wéet ci benn barab boo xam ne kenn du leen ñetteel, nga war a summi sa yére yépp, moom muy jël ay loxoom di ko jaarale ci seeram wépp pour mën a identifier feebar bi. Xam ngeen ne loola bu fekkee ne jigéen la ku ko seq ak góor, ah, ñàkk pexe de moo war a tax loola am. Dema dem ba amuñu benn pexe, waaye loola xam ngeen ne wuute na ak li nga xam ne dëgg la moom la njàngaleem lislaam ak même sax suñuy aada. Waaw, jigéen di wéet ak góor ci benn chambre bu ñu tëj, dindi ay yéreem yépp tëdd, góor jël ay loxoom di jaarale ci aw yaram di maasee ka nabb nabbal, loolu ñàkk pexe. Loolu moo tax nag réew yi nga xam ne yeewu jullit yépp yi développé yépp léegi dañoo fexe ba loolu mucc nañ ci loolu. Mu nekk kon warugar ci société boo xam ne ay jullit lañ, jigéen ñu jàngal leen médecine ba nga xam ne hôpital benn bu nekk jigéen ña, jigéen moo leen di traité, jigéen ni moom moo leen di traité. Rawatina xam ngeen ne jigéen ju toll ci ab diggante ba war a mucc, war a am doom, condition ya muy amee doom, xam ngeen ne sage-femme wala infirmière kooku rek bu ci mooy ka ci gën a yell góor di ko ko defal. Bu ñu demee nag ba pexe amul, góor mën na ko def. Kon nag loolu métier la moo xam ne muy métier médecine, métier la moo xam ne société jullit yi dañ koo soxlawoo ci jigéen ñi. Naka noona loolu demee rek ñaw, xam ngeen ne jigéen tailleur bi bu lay ñawal fokk mu natt la, bu lay natt fokk moom it comme médecin bi, fokk mboolem cër benn bu ci nekk ngir mu mën koo natt fokk mu jaarale ko loxoom. Loolu bu dee tailleur la boo xam ne jigéen la koy defal, loola it day dàqonte ak wax dëgg Yàlla li lislaam santaane. Kon nag bu ñu mënee am tailleur bu jigéen boo xam ne mooy ñawal jigéen ñi di leen natt, loola it mooy li gën. Nga xam ne kon day doon métier moo xam ne moom itam penc mi da koo soxlawoo. Te dëgg la, bokk na ci métier yi nga xam ne xëy na bu ko jigéen ji jàngee ba man ko, mën na koo defee ci biir këram, atelier bi nekk ci biir këram, wala mu wut atelier boo xam ne donte ci bitti kër gi la nekk, atteb kër gi la yor, ndax moo fay nekk ak i jigéen, ku dul jigéen du fa dugg ci clientèle. Loolu mën naa am, waaye ci kaw mu am ay moyens. Waaye léegi-léegi mu nekk koo xam ne jàng na ñaw ba man ko, waaye amul moyens yi am atelier ci biir këram, dañ koy embaucher di ko fay muy ñaw. Bu baax obligatoire fokk mu génn, te génn gi la ñuy wax. Kon yooyu nekk métier yoo xam loo xam ne moom it loolu dana tax jigéen. Naka noona buñ delloo ci jigéen ji nga xam ne it ba tey moom it moo ko àtteeb ki nekk ak borom këram wala way juram te loxoom jotul gannaaw, mooy jigéen joo xam ne doon na sëy, waaye Yàlla dogal na borom këram génn àdduna, mu nekk arma la, bàyyee ko ak njaboot bu ndaw boo xam ne mënaguñu dara, mu war leen a taxaw seenum njàng ak seenu nekkin, te amul ku ko ca wuutu. Kooku it léeg-léeg moom it Pour mën a wuti ab liggéey, pour mën a yor ak njabootam, léegi day nekk farata. Kon ñu gis na yooyu yëpp kon bu amee dana waral jigéen ji ab liggéeyam ci bitti nekk loo xam ne maanaam farata la. Su ko defee nag, bu ñu ñëwee nag tey ci bu demee bay liggéey nag, bu demee bay liggéey nag, nga xam ne liggéey bi dafa nekk farata wala mu nekk loo xam ne tey lu ñu recommandé la, maanaam lu kër gi soxla waa wala pénc mi soxla woo ba mu di ko def, ci yan condition nag la islam tëral mu war ko caa defee? Am na beneen sax bu ñu bàyyi boo xam ne moom it bu récent la, bu xew ci yii tax léeg-léeg pénc bi soxla jigéen génn liggéey ci bitti muy jàngale. Xam ngeen ne bu ngeen demee ci pays arabe yi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, la tàmbale ci primaire ba ci université, xale bi fa muy jànge ay moroom yi, bu dee jigéen ay moroom yi jigéenam képp la fay nekkal, ay jàngalekat yu jigéen it ñoo koy jàngal, wala bu dee jàngalekatu góor itam day sàmmonte ak anam gi nga xam ne moom la war a nekkee ak i jigéen. Kuliyatul banaat, maadul banaat, foo ci dem fenn fu ne ci réewi arab yi da ngay fekk ne jigéen ñi fa ñuy jànge, ñoom xale yu jigéen yi ñoom rek ñoo fa nekk, duñ jaxasoo ak xale yu góor yi. Moo xam ca école ya gën a suufe la ba ci université. Loole itam yii tàmbalee xew ñu di ko gis, loola wane na ne loola nekk dem na ba mujj nekk farata nag ci teqale góor ñi ak jigéen ñi ci barabu jàngukaay yi, kenn ku ci nekk nag sa ki nga bokkal aw xeet di la jàngal. Gis nañu ne yu baree bari yuy xew ci diggante maître yi ak gone yu jigéen ya ñuy jàngal, moo xam ca école française, moo xam ca école arabe yi, ba ci daaray alxuraan yi. Du am at mu ñëw ba jàll te déggoo tuuma juñ jël teg ko ci góor gu doon jàngal ay jigéen, moo xam ca école yi tubaab français yi la, moo xam ca école arabe yi, ba ci daaray alxuraan yi sax dañ ko ciy gis. Te loolu lépp rek li ko waral mooy jaxasoo ki. Waaye su fekkante ne tey bu dee ci daaray alxuraan yi, ñi toll ci jàng alxuraan ñëpp ci jigéen, jigéen a leen di jàngal. Bu dee ci école arabe yi noonu, bu dee ci école français yi noonu, bu dee ci kuréel yi yëpp du ci am. Kon mu mel ni loolu it dafa nekk kon farata joo xam ne tey képp koo xam ne da ngaa bëgg a dund sa diine, loolu war nañoo tàmbalee dox jëm ca muy wàll googu yoo yëpp yoo xam ne yu wane solo su ne léeg-léeg liggéeyub jigéen ci bitib kër gi, léeg-léeg kër gi te koy soxla, waaye léeg-léeg pénc mi te koy soxla. Léegi nag bu demee ba di ko def, la ca jëkk mooy an yakuna al amal fi zaatihi mashruan, mooy jëmmi jëf ci liggéey bi ci boppam daa war a nekk liggéey bu dagan nag. Li génn liggéey pour yor ak njabootam, taxawu borom këram wala taxawu ay waajuram nekk farata ci yenn situation yi. Bu demee ba koy def it, liggéey ba muy def na nekk nag bu dagan. Jëmmi liggéey bi na nekk bu dagan, waaye bu mu nekk lu araam wala loo xam ne mën na koo pousser ci mu def lu araam. Loolu misaal ma mooy lan? Bu mu nekk ne day mbindaanu ci kër célibataire boo xam ne célibataire ba dong nga nekk ci biir kër ga, amut soxna, yaayam nekk fa, kenn nekkut. Nga xam ne mbindaan mi su xasee dugg ci biir kër ga ba muy génn, célibataire bii amut borom kër rekk la fay nekkal. Loolu moom ak lu mu ko mën a jëndee, loolu lislaam du ko ko may. Baneen ba ca des, wala mu nekk secrétaire am boo xam ne liggéey bi day soxloo guddee n'importe quelle heure ci guddi wala ci bëccëg, faw dañoo war di wéet ñoom cepp, tëj seen bureau, nekk fa ay waxtu yoo xam ne kenn du leen ñetteel. Bu dee liggéey bu mel ni bii la itam, lislaam du ko may mu def ko.
Naka noona liggéey ci lu mel ni restaurant wala bar wala hôtel boo xam ne liggéey ba ci boppam daf koy exiger muy def loo xam ne lislaam da koo tere. Jëmmi liggéey ba ci boppam mën naa nekk loo xam ne lu dagan, waaye mu ànd ci biir liggéey ba nag loo xam ne lislaam daf ko araamal. Ci kaw mu liggéey ci bar wala restaurant wala ci hôtel boo xam ne tey faw nag clientèle ba fay ñëw faw mu servir leen sàngara. Ci misaal, restaurant boo xam ne tey ña fay ñëw dañuy naan sàngara, te moom ma fay liggéey nag dafa am obligation nag servir leen sàngara, wala hôtel wala bar wala cafétéria wala lu mën a doon, bépp liggéey boo xam ne tey bu fa nekkee dana def loolu dafay araam, parce que sàngara, comme ni ko addis bi waxee, Yàlla dafa rëbb tëkku ki koy jaay ak ki koy jëfandikoo ak ki koy jottali ki koy jëfandikoo ak kii liggéey ci barab biñ koy liggéey bi nga xam ne moom bi nga xam ne fa lañ koy fabriquer. Kon boobaa loolu it liggéey boobu itam du dagan. Naka noonu naka nag wala mu nekk hôtesse ci compagnie aérienne yi nga xam ne day aajo muy tukki nag semaine boo xam ne tey du gis way juram, du gis bu dee ko sëyeegu, du gis borom këram, di jaxasoo ak i góor yoo xam ne tey ci condition yu doy waar lay jaxasoo ak ñoom, di servir sàngara. Ok, xam ngeen ne boo duggee ci biir, ñun ñëpp dugg ñuy dugg ci avion yëpp gis nañ ne tey hôtesse yi fi nekk tey bu ñëwee dañ lay laaj, boo toogee rek bala ngaa am 30 minutes rek ñu ñëw ne la lan ngay naan, champagne ngay naan wala wee ngay naan wala jus d'orange wala yooyu ñoo la koy servir. Kon liggéey bu mel noonu itam dafay nekk liggéey boo xam ne bu araam la. Kon bépp liggéey boo xam ne bu araam ci jëmmi liggéey bi wala mu bën laa junj ci kii ak loo soxla soxla woo liggéey pour yor sa baay wala dimbali sa jëkkër wala yor sa njaboot, lislaam du la ko may. Beneen bi ci des moo di jigéen ji bu demee nag bay liggéey, liggéey ba tey ci lii la xaw a dugg, mooy na sàmmoonte lu jafe nag lool nag ci suñu jamono ji muy bii, na sàmmoonte ak melokaan wi nga xam ne jigéen juy génn këram di liggéey ci beneen barab wala muy dem ci beneen barab moom la war a sàmmonteel ca col ga, ca doxiin wa, ca waxiin wa ak ñam ko seqal. Ay alxuraan te caa ñëw: wala yadribna bi arjulihinna li ya'lama maa yuxfina min siinatihinna. Alxuraan nee na bu ñuy génn nañ sol yére yu jot sëkk yu muur seen lépp loo xam ne lu wërta feeñ la, te lu dul xar kanam bi rek ak ñaari tenq yi buy génn wërta feeñ. Col gu jot sëkk gu fat goo xam ne du nekk gu yaraax goo xam ne da ngay xool di gis yaram wa, du nekk gu gàtt goo xam ne itam li ëpp ci cëram day feeñ. Muuru sol col googu la ñu bëgg mu sol ko. Buy doxit na dox dox bu teey, waaye lam ya mu takk wala xeeti yeneen ya mu takk yépp ci jigéen baaxoo takk, bu muy dox dox boo xam ne day yëngutu bay attirer attention nit ñi ba ñu yëg ne kii kat nangam la takk. Alxuraan ko jaaral boppam. Fa muy liggéey itam bu muy dem nag di neexantal baat pour attirer, waaw, maanaa nay wax farata, te it bu koy wax itam na ca ànd ko dëggu, waaye bu mu nekk nag di sarme ak a neexal baat pour attirer attention, muy li nga xam ne tey contrairement liy xew ci grande surface yi nga xam ne ñi ñuy jël tey dañ leen di tàggat ci loolu, tàggat ci façon waxiin woo xam ne ci waxiin woo xam ne da ngay charmer ñi ngay wax pour ñu sawar, maanaa sawar a jëflante ak yow. Lu baree bari ci ñiy recruter ñooñu dañu leen defar formation ci yooyu, nan ngay charmer ñiy ñëw ci biir góor ñi ak jigéen ñi.
Ci sa col, ci sa wax, ci say doxin. Marketing, loolu ci biir marketing dañ ko ciy jàngale. Islam nag liggéey bu mel noonu nga xam ne da ngay dem di exposer sa bopp, loolu gis nga lam ca waxan, wala tabaruj na tabarujal jaahiliyatil ula. Ah, léegi kon loolu lépp nag dafay conditionner liggéeyu jigéen bu demee ba di ko def. Ba ca des nag mooy an la yakuna amalo ala isaabi waajibaati xal uxra. Muy liggéey bi nag comme niñ ko waxee woon, bu mu nekk loo xam ne li nga xam ne nag dëgg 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 mooy liggéeyam bi nga xam ne nag mooy li jiitu, moo nekk lu fondamental, te mooy li aju ci njaboot gi, taxawu njaboot gi ak taxawu borom këram. Parce que alxuraan dafa am nu mu séddalee nag penc mi muy kër gi. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allaahu ba'dahum wa bimaa anfaqu. Léegi kilifteefu kër gi jigéen góor gi lañ ko jox, donte société la boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, kenn ku nekk nekk ci actionnaire. Li ko waral mooy li gérer gestion kër gi li mu laaj, condition physique morale ya mu laaj, li ci Yàlla baaxee di ko baaxoo def ci góor gi da koo baaxute def ci jigéen gi. Te dafa aju nag caractère spécial boo xam ne ak melokaan boo xam ne tey kër gi ak gérer kër gi daf koo laaj. La ci ëpp nag lam cay baaxoo def ci góor gi dafa bokkut ak la muy baaxoo def ci jigéen gi. Wama ak dépense bi ñoo bokk société bi, kenn ku nekk nekk ci actionnaire, kenn ku nekk mënta ñàkk sa morom, mais teewul la ci aju ci dépense yëpp góor gi la ko gàll. Kon mu organiser ko ne kon góor gi mooy génn moom di wuti, di indi, di jox jigéen ji, jigéen ji di ko gérer moom itam ak di yar njaboot gi. Alxuraan ko min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum aswaajan li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Kon kii génn mooy ki nga xam ne moo soxloo, mooy dellusiwaat ci biir kër gi. Kon ki nekk ci biir kër gi ilayha mooy jigéen ji nekk ci biir kër gi, li taskunoo ji mooy góor gi génn. Bu génnee nag liggéey ba indi ab coonoom nag, fekk fi jigéen ji ci biir kër gi, mu prépareel ko añam, bu dee waxtu añ préparé ko reeral, defaral ko néegam, defaral ko ay yéreem, defaral ko ndox mu naan, la ko war, la leen waran ci njaboot gi lépp itam, te moom ma génn dekk ci liggéeyam tëlu ko, mu wuutu ko ca. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy al asaas ci boppam. Loolu nag su fekkee ne bu demee ci liggéey bee lee dana dàqu complètement ba jël xalal boobu baa lu metti metti, kon boobaa day toog ci biir kër gi. Waaye nag loolu mu nekk loo xam ne saafara da cay mën a am. Moo tax ñu waxam ne ñoom buñ ca dëppoo, buñ demee ba jigéen ji lu jiitu muy ñëw ci néegu sëy, ay waajuram dañ ko préparé woon ngir mu amal njariñ këram, amal njariñ société ba mu am ay diplôme yu kawe, am njàng ak xam-xam boo xam ne penc mi da koo soxla. Te lii ci biir kër gi moom mën na cee am saafara. Kon boobaa dañuy waxtaan ci seen biir ba juboo ci wut koo xam ne moo leen di wuutu foofa, comme ni muy amee wun bindaan moo xam ne ñoom ñaar ñooy jël di ko fay, wala moom jigéen ji ci boppam, moom mi nga xam ne tey moo war a def loolu, moom moo koy fay ci salaire am, muy togg di buub di nettoyer xale yi ñu ci war a dem école mu yóbbu leen école. Loolu lépp tey ñu waxtaan ca ba juboo ca, nga xam ne kon liggéey bi war na am ci biir kër gi dara manqué wu ci, ñu di ko doxale noonu. Léegi nag mu am loo xam ne tey loolu mooy li war a am. Boo gisee nag fii ci Sénégal fa tabaarakallaahu, loolu moom Yàlla am na ci ñu bari ñu ci dimbale, waaye ñi ci am jafe-jafe mooy suñu mbokki immigré yi nekk ci bitim réew. Ñooñu moom ca àjjuma jële maa ngi ci doon waxtaan ci seen biir ci jàkkee Daaru Minam ji, ñoom am nañ jafe-jafe ndax ñoom dañuy bëgg a bénéficier woo li nga xam ne moom la leen occidentaux yi jox ci liberté jigéen ji di xëy ni góor gi xëy.
Ba noppi bëgg a bénéficier woo li leen islam jox ci intérêt, ci malgré jigéen ji day liggéey kët, góor gi mooy yore, mooy fay luyaaye kër gi, mooy fay dund, mooy defal lépp. Ndaw si moom li muy liggéey ay or ak yooyu la koy jënde ak yëfi boppam, ak di ci sàmbay mbayaa naka def yëfi boppam. Bëgg a jël ñaar yooyu, kooku nag islam mayewu. Waaye bu dee nag ci liggéey bi ci biir fii ci réew mi moom nii, bu ko defee nii rek lislaam dana ci kii. Yàlla dogal it nag, comme ni ko Sëñ Cheikh waxee, ci la ñuy yaxale. Yàlla dogal nag exemple bi ci yoonu murit ci liggéeyu jigéen boo xam ne tey du ko yàqal dara ca liggéey ba, sëriñ bi daf cee joxe modèle. Bind naa ko sama téere xitma ci waa barsàq yi. Sëriñ bi dafa leen a waxan ne leen seenub liggéey li ci jiitu mooy tut tànk yi ñu leen jox ngeen jàngal leen bañ xamee seeni farata, toqi leen ci liggéey bi jigéen baaxoo def ci biir kër, yar leen yarub diine. Lii mooy liggéey bi. Waaye nag laneen lu ngeen ca mën a boole te du yàq dara ci lii, ci loo xam ne da ngeen ca mën a am lu ngeen faje seeni yenn yitte, loolee lislaam may na leen. Moo waralan ñu aman, ñoom dañoo recruter woon ñu ay ràbbkat, ñu lay ràbbal di boole ràbb ak suub. Loolu lañ doon def. Seen clientèle nekk Cheikh si, muy waa kër waa barsàq ak kër ya ko wëral yépp, kër sëñ Balla Coro, kër sëñ Afiya, kër yooyu yépp foofa demaa ab ràbbkat nga fa fekk ak bandi suuf ñuy suuf ak di segal ak di def liggéey bi jigéen baa koo def te yàqu dara ci biir liggéey bi. Nga gis soxna ni ñu koy faral di waxee ci bu ñuy nettali xisa bi, soxna Fatou Khoudia bay juru soxna benn ngaabu, moom ngaabu la féete woon. Moom bi mu ñëwee fekk ñee di liggéey liggéey yooyu nga xam ne yàqu dara ca liggéey ba ñu doon def, waaye permettre ne leen moom la ko ci gën a ñoral contribution bu ñuy def ci jumaay njaareem ji ak sasu jumaay kii bi, góor ñi ñoo ci, jigéen ñi ñoo ciy man. Soxna mi Tamar moo ma ko nettali, nee na ma samaam Sëñ ma Sàmba kenn mës ta ñëw bisu tam xarit di fekkee njàng ma ta sat andaale woo sa nit ak juróom-ñett ci jigéen ñi moo ko daan dajale. Nee na sa bàjjan yi sax dañ daan dajale seeni dénam yi ñu leen di may ba mën a am seen nit ak juróom-ñett. Soxna Faatu Xujja nag ba mu gisee loola, loola yéem ko, mu sàkku ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko bu subaa ci waxtu wii na nga dellu jël ñaari mbuus yoo xam ne xaalis la ca def ba mu fees dell. Bii mu ne ko boo demee na nga ko jënde jur gu gàtt, ay xar ak i bëy ak i ganaar. Li ci des nga wut ñu lay ràbbal, wut ga ay mbandi di boole suub ak ràblu ak def lii. Soo demee nag ba tono ji lii nga am ci tono joo mën a liggéeyee, téyel tono ja liggéey ca te delloo sil ma ndey yi. Xam nga investissement ba mu ko defee ñaari at ya manqué na ay weer mu am ko delloosi ko, mu téye ko bi ak mu ne ko Fatima, mu ne mu ne ko boole ko ak loolee dama la doon wan aw yoon rek. Kooku misaal la. Beneen misaal bi tey te dañ cee war a bind, mu di kenn ci waa barsàq yi, di sunu bàjjan, sunu bàjjan bu baax bi, way juru soxna moom yi, soxna Fatou Sylla Libaas, ca ñooña la bokkan ci waa barsàq yi, di ànd ak ñoom liggéey bii. Bi sëriñ bi ñëwee Touba nag, mu ñëw ne day wettali si Cheikh Mouhamadul Fadal. Bi mu ñëwee fii ci fetto gii goog maam Thierno ko fa la am ay toolam di def li jox mu daara ba, boole ko ak liggéey ba mu te def ci njaareem, muy wut ay ñu koy rab, ñu koy rabbal, wut ay rabbkat ñu koy rabbal, mu boole rablu ay séri dënk ak séri njaago ak séri waaxo def, waaye wut ay tool fii ci fetto di def mu daara ba, jël ay nit ñoo xam ne da leen di embaucher ñuy liggéey. Bu liggéey bi wàccee, la ca islam santaane ca lañ ca war a am ñu am ko ca, lañ ko ca war a jox ñu jox ko ca. Sëriñ Mor Xari Sill bay jur la ci noonu, dëkkan Cees, nekkan ci ñi teel a ànd ak sëriñ Saaliw. Loolu nettali na ma ne sëriñ Saaliw nettali na ko soxna Fat Sylla Libaas de moom la xam, Moom la njëkk xam ci jigéen ju am oto boppam, camion la amal T45. Xam nga jaay yooyu coopérative yi ñoo am tey, baykat yi dañuy am oto boo xam ne tey bu mbay mi ñoree moom lay fekk muy jël seen gerte di leen yóbbul ca coopérative. Soxna Fat Sylla Libaas dafa aman loolu, aman ay boutique itam. Ba loola gis nga soxna moom itam fii loola la continuer, mooy lañ doon def ci njaareem te way juróom doon ko def bi mu ñëwee fii, mooy rablu. Rablu la doon def ci yooyu jamono ak di def modaara boobu nga xam ne moom la soxna si doon def. Bokk na ca ñaar ñi mu jëlan, kenn ki nekk góor tukulóor boo xam ne fii ba léegi ak njabootam fi tudde na ko doom, muy béy di sàngo ak San Mindi di ab catholique, ak kan ku ñax laam koo xam ne jàngkatu xasiida la woon, waaye soxna si da koo ne jàng xasiida kat baax na, waaye wutal loo ci boole jàngal bi. Muy dem ca rabbkat yooyu ci Mindi ak ko jàng fa ba mën a rabb, boole ko di rabb ak di jàng xasiida. Wala loolu soxna Fat Sylla Libaas. Waaye beneen bi nga xam ne itam misaal la bu baax ci jigéen juy liggéey te sëriñ bi jàngale ko, muy soxna Aminatu bintu Daba Sëy, ñu gën koo xaw gën koo miin ci Awa Ndar. Ba dee si ñaari tur yi la, tur wenn wi Awa Ndar ji dañ ko daan wooyee, waaye turam dëgg-dëgg Aminatu bintu Daba Sëy la. Moo waral da nga gis sëñ Mat la sëñ Mat Lamin ak sëñ Maxtaar kii tuddee ko nii wey wenn tur wee mooy soxna si Yelli Sëy mi nekk nag sëriñ bi Gabon, nekkan benn fonctionnaire, benn agent boo xam ne da doon liggéey ci administration coloniale, ñu affecté woon ko Gabon, mu nekk fa ak sëriñ bi. Bis ba tubaab yi xëyee ne dañuy buddi jàkkay sëriñ bi, muy jàkkay bant ya, moom moo taxaw rek patron ne ko tey sama bakkan laa lay jaay. Mook moom nekk nañ di xeex ba ngoon, mu ne ko doo buddi jàkka ji. Mu Yelli Sëy moomee dafa jébbal woon ci sëriñ bi mook soxna sii. Soxna si di am barab bu muy liggéeyee, di andil sëriñ bi addiya, di ko jëndal matt mi nga xam ne moom la daan jëfandikoo. Waaye sëriñ bi comme nag bépp alal ju bàyyikoo ci nit du ko jëfandikoo te xamul masdar ba fu mu bàyyikoo, koo laaj ne ko ah njegam yàlla boole na ma ak yow kat, nga nekk ab jullit, nekk ab taalibe, kaay ma dénk la nag li jigéen sañ a liggéey ak fi jigéen sañ a liggéeyee ak ni jigéen sañ a liggéeyee, réglementé ko lam sañ a yëngutu ak lam sañ sa yëngutu yépp. Gabon di réew moo xam ne mu doy waar la. Et am na benn bis muy liggéey di jox sëriñ bi addiya, am benn bis mu ñëw ne ko ce diine de, ne ko tey de dig nañ ma loo xam ne dafa mel ni liñ ma doon natt, liñ ma doon fay, dig nañ ma ñettam, waaye barab baa koy defee nag li nga ma doon tere lépp nag moo fa nekkan foog ma def ko, ndax fu ñuy jëfandikoo sàngara di ma sëriwloo jëfandikoo sàngara, waaye nag la nga ma wax rek tax na ñemewuma koo jege fenn yoon. Nga xam ne liggéey bu metti la doon def, waaye bu sell bu baax. Lenn rek la waxam ne sëñ bi ne ko len daal moom dong day mooma ca xaw a kii, mooy léeg-léeg ña fay dugg léeg-léeg dañuy yore xetu sàngara wala xetu cigarette, loolu daal xaw na maa métti. Mu ne ko waaye nag doo seqoo ak ñenn looy jëflante? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu moom yolomalal nañ la ko. Nga xam ne kon ci biir madrasatul xadimiya gis nga leeral na bu baax a baax liggéeyu jigéen. Kon ba ca gën a taamu, ñu gën ko caa taamu, mooy ba waa barsàq doon def, mooy liggéey bi nga xam ne ci biir kër gi la koy def. Nga xam ne atelier bi muy liggéey ci biir kër gi muy suub ak rablu Boo xam ne yow ñi ngi koy def loo ci biir kër gi lañ la fekk. Kon jigéen ji bu mënee am liggéey boo xam ne tey ci biir kër gi la koy defee, bu bokkut ak liggéey bi mu baaxoo def, mooy bay gën. Bu demee nag ba nga xam ne amu ko nag ci bitti kër gi, liggéey bi da ko obligé mu génn ci bitti nag, mu tënku ci sart yi ñu wax, muy ñett sart yi nga xam ne moom la ñuy wax. Waaye lu ci nekk lu nekk nag mu dëppoo ci nag ak borom këram, te liggéey bay nekk maslaxa moo xam ne day dellu ci kër gi ak ci njabootu kër gi, te dara lu diine dàq niwu ci, te bu koy defit def ko ni ko diine bëggee. Loolu su ko defee rek fa tabaarakallaahu, kon loola mooy li nga xam ne liggéey. Mu mel ni loola misaal yi ñu ci joxe, joxe naa waa barsaq, joxe naa soxna moom yi, waaye soxna muslimatu Ibnu Seexul Xadim demal na ba lii ñuy wax transformation produit alimentaire moo ko jëkk a def. Demal na ba signé benn contrat ak benn société allemande buy liggéey ci wàllu transformation. Këram gii ci mbal, këram gii ci aynu, muy bâtiment bu rëy boobu, procès boobu la woon pour ñu waran gannaaw bu ñu mu société bi lépp nag ci mudaaraba islamiyya ñoom la ñuy jëfandikoo. Soxna si am na matière bi, am na matière première bi, am na main d'œuvre bi, am na lépp. Li ci soxla woon nag mooy côté technique bi. Loolu la ko allemand yi war na fournir, indil ko ay techniciens yoo xam ne ñooy former ñi fiy nekk, ñuy transformer produit yi muy def, muy cere gi, couscous bi ak yeneen yi nga xam ne mooy jus de fruits yeeg yépp, pour ñu di ko mën a exporter di ko yóbbu Allemagne. Loolu demal nañ ba signé loolu. Soxna si dem na ba am na nangami at ci atam yu mujj yoo xam ne gendarmerie nationale moo leen di fournir cere. Dem na ba pèlerinage, xam nga léegi la Makka neex tabaarkalla boo demee, waaye ñi daan aji dañ daan yóbbu seeni muuraake, yóbbu seeni cere, yóbbu seeni baraay, yóbbu seeni njorndi. Jamono yi nga xamee ne tey loolu commissariat ñëpp ci lañ daan dem, soxna Musli tegale na ay at yoo xam ne ñiy aji pèlerin Sénégal yépp cere ja ñuy jëfandikoo ak arawlaak lépp lu ñuy jëfandikoo moom moo koy moo marché boobu moo ko gareewoon, rawatina jamono yi Alaaji Maas Joxaani nekkee commissaire général pèlerinage. Loolu lépp di taxawaay yoo xam ne fii la ko doon def ci façon boobu yépp, di def transformation, ñuy suub, di ràbb, di def lépp, bépp activité boo xam ne dañ koy def ñu di ko def, muy liggéey bu am solo boo xam ne tey dëppoo na ak mandarga yépp. Kon jigéen dafa war a participer ci lépp loo xam ne luy doxal pénc mi ak luy doxal diine ji, ca njàngale ma, ca yar ba, ca woote ba, ca liggéey ba, waaye nag mu tënku ci sart yi nga xam ne moom la lislaam santaane. Su ko defee rek fa tabaarakallaahu dara du ci kii, te manu na ci, te yonent bi joxe na ci ay misaal ci saxaaba yi, Seexal Xadiim joxe na ci ay misaal ci waa barsàq, ca yoon woom leen tegan. Njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom lañ lim léegi di soxna Moominatu ak soxna Muslimatu ak seeni rakk, ñoom ñëpp fa tabaarak joxe nañ ci ay modèles yoo xam ne buñ ci delloo fa tabaarakallaahu danañu développer suñu diine, développer suñu société, jaare ko ci ñaar ñi Yàlla tànn jox leen mission boobu muy góor ak jigéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ñi ko doon topp jëlee nañ ci ay bind. Li nga wax ci liggéeyub jigéen, tàmbalee ko ca ni ko alxuraan diglee ak ñi nga xamee ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci njàng am njàng, ndax nit balaa mën a liggéey day jàng wala mu xam daara ya sosu woon ak nañ doon doxalee, ak soxna Xadija mi nga indi muy premier exemple boo xam ne bii ci femme d'affaires, histoire nettali nañu ko ba loolu moo ko jokkaleeg sallallahu alayhi wa sallam ba li xew seen diggante xew fa. Kon loolu tegtaleel la ci ne jigéen yàgg naa liggéey. Laaj bi ñuy laaj kay mooy ndax loolu nga xam ne lislaam digle na ko ci nu liggéey, nu jigéen di liggéeyee, nga joxe fi ay exemple, joxe soxna Fat Sila Libaas, Soxna moom mi nga tudd, ñun ñu ngi fàttaliku ñu ko daa rabbal fii, ñoo ñu nga tudd xam-xam nañ leen, bay di sangoot ak ñu xam nañ leen. Loolu ci suñ kanam la. Soxna moom itam, soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikhul Khadim, li nga wax ci moom itam, mu nekkoon femme d'affaires boo xam ne bii non seulement daf doon jaxasoog waa réew mi ak gouvernement bi, mais doon jaxasoog ay tubaab, waaye mësta am benn dérapage boo xam ne bii jóge na ci moom. Nuyoo góor sax daanaka daawut am ak seen diggante. Léegi nag li ñuy laaj mooy, ginnaaw lislaam dafa am ay dawaabit yum teg ne jigéen nii la war a liggéeyee, ndax ñun suñ société bi ñu nekk, société boo xam ne ay jullit lañ te ñu ngi am ay jigéen ñuy liggéey, ndax ni ci ëpp ñu ngi topp loolu wala topp ju ko? Buñ ko topput, nañ lañ war a def bañ topp ko? Liggéey bi ëpp, yaakaar naa fi mu ne nii bi jigéen di liggéeyee dàqoon tee naag li lislaam wax ne noonu lañ war a jàpp jàmmante pour liggéey noonu. Am na loo tudd ci ñi nga xamee ne ñi dañuy liggéey ci foo xam ne fii xëy na situation la moo lay situation ba ngay liggéeyee moo lay imposer nga def noo xam ne ci solukaay wala ci doxinu ci kiyaay, ndax am na ñoo xam ne ñi col ga dañ la koy imposer: lii nga war a sol boo fiy liggéey, lii nga war a sol, nii nga war a doxee. Wax nga ci ne ba egg ci ne marketing bi nga xamee ni bii dañ lay jàngal nooy defee ba attirer góor jigéen bu góor pour mu mën a jënd sax te du bëgg a jënd. Te loolu moo ëpp ci suñ liggéeyu jigéen yi nga xam ne moo xew. Kon léegi yaakaar naa société bi jar nañu xoolaat, delluwaat njàngalem lislaam, nan la lislaam bëggoon jigéen liggéeye ko, ak exemple yi ñu am ci lislaam, muy ca tàmbalik lislaam ba ci yoonu murit, waa kër Serigne Touba, ay doomam ak i soxnaam, ni ñu doon liggéeyee ak ni nga xamee ne nii mooy liggéey. Ndax léegi ñi ngi soññe ci loolu wala ñi ngi ci dox pour loolu continuer? Waaye léegi jigéen bu liggéeyee ba am xaalis rek ñu ne jàmbaar la, am na xaalis ak xam noo ko amee baax na. Loolu yaakaar naa itam war nañ cee bàyyi xel, war nañ cee defaat ay njàngat, war nañ cee wax ay waxtaan, ndax jigéen ñaa ngi liggéey, jigéen ñi fi ne ñoo dàq liggéey góor ñi, ñoo ëpp xaalis góor ñi. Ndax ni ñuy liggéeyee, liggéey bi leen lislaam digal ñu liggéey ko noonu, noonu la ñuy liggéey wala liggéeyuñ noonu? Loolu nga wax itam ci lu demee ni médecine ak loolu, yaakaar naa suñu dëkk bii moom ñoo ci war a gën a taxaw, ndax ay gynécologue yoo xam ne yi ay góor lañ, ay lu bon bon am soxna yi kilifa yi fi nekk waroon nañoo, te loolu du lu jafe. Ñu ngi am ay médecins yu jigéen, orientation bi moo des. Léegi lu tax duñ jël orienté jigéen ñi ñu jàng li nga xam ni dañ ko jigéen da ko war a soxla? Loolu yaakaar naa war naa mën a nekk, war naa mën a nekk. Lu tax fii fu demee Touba gii duñ imposer, maanaam gynécologue bu fiy ñëw ñu ne jigéen la war a doon, wala ñun suñ bopp léegi suñ doom yi fii di jàng ak suñ jarbaat yi nga xam ne léegi ñi ngi ami bac, macha Allah, léegi dañuy jàng alxuraan, jàng xam-xam, jàng matière scientifique yi nekk ci xale yu bare yi waa dëkk bi ñi ngi jàng médecine. Lu tax duñ jéem a orienté ñooñu ñu jàng li nga xam ne moom la société bi soxla? Yaakaar naa loolu luñ bara bàyyi xel la itam, loo xam ne lii war nañ cee taxaw, ndax hôpital yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, docteur yu jigéen yaa ngi fi, ay murit ak ñu ñoo xam ne sax ci sant wi lañ sant. Loolu tax duñ leen orienté ñu jàng loo xam ne lii l'islam da leen koo digal te itam ñu soxla woo ko? Yaakaar naa daal sëñ Xaadim li mu wax rafet na, jot na, mënuma cee commentaire loo xam ne lii da koy yàq. Loolu donc laa ci bëggoon a dolli loolu sëñ. Waaw, loolu laa bëgg sëñ Mamour Amdi, sëñ Xaadim, ñoom ñi nga xamee ne ay kilifa lañ, dañuy wax ak nit ñi, nit ñi leen dégg, nañ sensibiliser nit ñi, sensibiliser kilifa yi, parce que njàng ab société mooy seet li mu bëgg mu orienté ca ay nitam ñu jàng ko. Li nga xamee ne soxla nañ ko ci dëkk bi, war nañoo seet nuñ fi orienté. Léegi am nañ ay université, am nañ ay hôpital yoo xam ni hôpital universitaire la daanaka. Lu tax léegi jëluñu xalaat yooyu? Dirigeants yi nañ xalaat ci loolu. Loolu daal laa bëggoon wax, sëñ Xaadim, kon ma bàyyi la nga am xam.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Dafa wax lu am solo ci dëkk bu mel ni dëkk bii ak société bu mel ni société bu Sénégal, muy société sénégalaise bi nga xam ne 95% ay jullit lañ, rawatina ci dëkk bi. Suñ seexu boo demee ci maxaasidul arbaa, ci li war a motiver kiy jàng mu jàng, al amal bil maxlum da caa nekk. Ma wax ne mi ma bokk na ci li nga xam ne lawaasimul amal bil maalum an takuna al maalum mi ma tad'u ilayhi al aaja. Sëriñ bi dafa jàngale loolu ne pour nit ki lim jàng mu mën koo jëfe, dafay fekk na la muy jàng péncam soxla ko. Kon mu jàng li péncam soxla. Waaw, muy li péncam soxla, maanaam ngir nit ki li mu jàng mu ne kon nit kiy def gëstu, di jàng, di def effort, di def ab thèse, ngir li mu jàng mu mën koo jëfandikoo, na dàkk la péncam soxla. Suñ pénc nag fi ñu toll soxla na ay infirmière, soxla na ay sage-femme, soxla na ay gynécologue. Yaakaar naa loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Mourtada sax université bii bi mu defee kulliya boo xam ne l'islam lay jàngale, kulliya buy jàngale médecine la ca dolli, parce que dëkk bi dafa soxla woon loola, ñu am ay médecin yu jigéen, ay gynécologue yoo xam ne tey du soxnay kilifa yi rek, waaye soxnay taalibe yi ak ñépp itam ñoo leen di traité. Loolu dafa nekk loo xam ne farata la. Ah, lu jiitu loolu di am nag, comme li mu wax nekk ci lu am solo. Kon xale yi ñu fexe ba orienté leen ci ñu jàng médecine pour mën a wuutu société bi ci wàllu googu, ak ji ak liggéey yi nga xam ne góor waru cee mën a wuutu jigéen, jigéen def ko ca mooy gën a dëppoo ak islam. Kon loolu rek mooy commentaire bi ma dolli waatan ci li Sëñ Seex doon wax di ko dëggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaadim, kon jox nañ ma benn information léegi, mooy li ma doon wax rek ne ginnaaw am nañ ay université, am nañ ay hôpital yu mag yoo xam ne yu fi nekk, war nañoo fexe bay orienté. Sëñ Muntaxa Yatara mi nga xamee ne ci université bi lay liggéey, wax na ne kulliyat Tabuk bi nga xamee ni moo nekk ci université bi, waajal nañ ci lu demee noonu. Kon loolu luñ soxla wala kon alhamdulilah, na gën a yokk, na gën a yaatu te bañ a yem ci dëkk bi dong. Jullit yépp ñoo ko soxla. Nañ fexe ba jullit yi ay jullit lañ. Am na loo xam ne dañu ko imposé woon, léegi nag wax nañ ne ñoo moom suñu bopp, ay jullit lañ, dañoo bëgg a dund lislaam. Nañ fexe ba sàmmoonteeg ni nga xam ne lislaam noonu la wax ni ñu dunde ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant Sëriñ Xaadim ci waxtaan wu am solo wi, di leen xamal ne suba sëñ Ahmadou Mbacke moom Daaru Musti moo fi waxtaan ci thème boo xam ne bi al ubudiya mafhumuha wa tajalliyatuha fi hayat Cheikh al Xadim, maanaam ab jaam naka la wax a joxe boppam boroomam ak la cay judd lépp ci dunduk Cheikhul Xadim, ni ko sëñ Tuubaa doon dunde, nekk Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Loolu lay waxtaane suba. Ñu ngi sant itam média yi nga xamee ni ñoo doon jàll lii fi, di ci jiital MKTV, muy télévision bu Muxaddamatul Xidma, ak yeneen chaînes yi nga xamee ne ñoo koy jàllale, ak site internet yi ak rajo yi. Di sant mbooloo mi fi teewoon yëpp, kilifa yi fi teew yëpp, ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Ba suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.